Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daara ne ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, bis ni démb ñu ngi doon waxtaane ci kër, ñu mayoon leen tey nag ay takk-takk yoo xam ne ci gént lay doon. Ñaara boo ko dee gént sa kër wala am ñu ko fay gént, wala kër goo bëgga dëkk ngay gént lu mel noonu foofa. Takk-takk yi may bëgga jox nag yu mat a bàyyi xel la te yu mat di seetlu la. Bu fekkoon ne ko listixaar kër gum bëgga dëkk, gént mbooloo mu fay xeex wala mbooloo mu fay doorante jaasi, dañuy xamal ne kër guy am coow la. Bu fekkee jënd goo ko, bu ko jënd. Bu fekkee jënd nga ko, xamal ne kër guy am coow la wala kër gu masa am xëccoo la wala ay def-def. Ba tey bu fekkoon ne dama doon listixaar kër wala barab, nga gént kuy gasaka suul, xamal na kër guñ yàq la, maana kër gu bari ay def-def la, ay liggéey yuñ fa def la. Bu dee kër goo xam ne danga fa gént garabu guy, garab gu guy gu mag, wala garabu daxaar, wala garabu seng yu mel noonu, wala nga gént fa ay samp, xamal ne kër gu am ay rab la, maana xamal ne kër ga ay raba fa dëkk. Wala boo kër la goo xam ne masoona am ay tuur la. Ba tey boo fa géntoon kër gu bari ay ndaa, ba tey kër gu ñu daa tuuroo la. Yu mel noonu nag soo ko fa génte ci kër ga, li ci gën bu fekkee jënd goo ko, bu ko jënd. Bu fekkee danga dem dëkk fa ba noppi du gént yu mel noonu nag, danga wut gàllaaju kër gu ama am doole, gu am doole, wa illaa nga jóge fa. Ndax boo fa dëkkee doo tàggoog gàllankoor, doo tàggoog ay jafe-jafe. Ndax kër dañ koy sant, dañ koy saytu bu baax. Soo ko jënd, boo ko jëndee ba mu noppi, danga ko war a saytuwaat bu baax a baax, def fa ay gàllaaj. Loolu la mag yi tuddee woon sanc. Waaye jënd kër rek dem dëkk, wala ñu jaay la teene rek nga jënd, ku ko bàyyiwut gàllankoor yu mel noonu danga koy faral di daje, rawatina ci yenn gox yi sax. Ba tey bokk na ci takk-takk yi nga war a bàyyi xel, koo xam ne dangay gént lu baree bari, maanaa nga ñëw sanc kër, nga aménager kër ñëw dëkk fa, te saay bu ne ngay gént di fa tuxoo di dem feneen, dañ lay xamal ne kër gu bari gàllankoor la, dañoo bëgg nga jóge fa dem feneen, sa rawaan moo la koy wan. Yu mel noonu day am. Bu fekkee danga gént na ñu génne la sa kër wala ñu génne la barab ba ngay liggéeyee, loolu def-def daf koy waral, maanaa nga xam ne ñu ngi ca kaw, ñu ngi lay liggéey. Kuy faral di gént kër gi nga dëkk nag ay néew yu baree baree bari, nga koy gént lu bari, loolu ba tey kër gu am rab daf koy def. Ba tey bàyyil sa xel ne bu fekkee sa kër danga fay gént garabu guy gu lëndëm, mbooloo di fa génne ak a dugg, xamal ne ay raba fa dëkk ba tey. Ba tey bu fekkee da ngay gént sa kër ab sën, sën mooy dépositoire d'ordure, maanaam tuuru ko ay mbalit mu mag, nga gént fa jaan di fa génne wala jëmm ju raglu di fa génne, xamal ne moomit raba fa dëkk, jinne fa dëkk. Ba tey am na ñuy faral di gént naan sama kër dama fay gént ay jaan yu baree bari, wala saay bu ne dama fay gént jaan ju mag di fa dugg ko génn, loolu ba tey xamal ne rab wu fa dëkk la, xamal ne rab wu fa dëkk la. Bu fekkee nag dangay faral di wérd latif ay lim yu mag a mag, li latif moom am na xundaam bi moom jaan lay doon, Waaye nag ni ko nit ñi di faral di génte, nga fay génte ay jaan di dugg ki génn wala jaan yu mag, xamal ne kër googu rabu kër ga la, rabu kër ga la. Da ciy am nag jinne yoo rab yoo xam ne moom duñ mën a bokk yow kër ga, ba tax na ñoo lay defal ay jafe-jafe ak sa njaboot. Waaye bu dee jinne nag, am na jinne yoo xam ne moom bu dee boo dajee jinneeg jullit ca barab ba, ñaare ñoom mën nañ lay bàyyi nga dëkk fa ak ñoom ci jàmm. Loolu it mën nay nekk benn, mën nañ lay feeñu wax la liñ bañ, ne la bu fi def nangam ak nangam ak nangam, ñu junj la ko. Yu mel noonu day ñuy am boo bëggee dëkk ak ñoom, loolu day am. Moo tax baax na lool kër moom saa yu ne nga fay def gàllaaj. Mu ngi dañuy wax sanc kër, sëfu mbaam nga fa war a def ci gàllaaj, lu toll ci lu mën a sëf mbaam ci gàllaaj lañ fa war a def. Moo tax ñu ne sanc kër sëfu mbaam, ndax foo bëgga dund yaak sa njaboot ay at yu baree bari, te kër ga nga def ci ay, boo ko xoolee am na ñoo xam ne seeni kër dañ fa def ci million, kenn xamul num toll. Ba noppi boo leen laajoon luñ fa def ci gàllaaj matul sax 100 000 francs. Xam nga ne loolu yan wul maana. Waaw, barab ba nga bëgg a dëkk nga defal ko, def ci million yu baree baree bari, te attanoo génne 500 000 wala 300 000 ci gàllaaj def ko fa. Am na ci loo xam ne ñàkk xam la, am na ci ñoo xam ne nag ñoo ko tey. Loolu moom nay ci sa bopp la. Ba tey baax na lool kër goo xam ne danga ko defar ba noppi bëgg faa dem dëkk, nga ko listixaar ko ba xam laata ngay dem sarax yi ca war, ndax saraxkat lu baax la lool ci lépp luy dugg, bokk na ci li koy nooyal, bokk na ci li koy seral. Loolu nag masalan bu fekkoon ne danga doon bëgg a sañc kër, nga gént fa am gàtt, wala nga gént fa aw bëy, wala nga gént fa nag ak yu mel noonu, wala nga gént fa ñu fay togg yi laa, xamal na yooyu ay sarax yuñ la junj la yoo wara def ca barab ba. Léeg-léeg nag am ñu dëkk ci kër, wala ñu nga dem ci sañc kër, am loo gis ci gént mu naan la fii sama kër la. Su boobaa loolu xamal ne jinne fa dëkk, te boo fa dëkkee da ngeen jëflante. Ba tey ku sañc kër gént kër ga di tàkk, xamal na kër guy bari coow la, ma ne kër gu tàng la. Su boobaa nag li ma la wax rek, wutal la ko seral te def fay gàllaaj, ndax kër day taal jinne. Léeg la nga gis kër yoo xam ne jinne koy taal. Ku def sa kër gàllaaj gént mbooloo mu fay génne, xamal na ña fa dëkkoon ci yàq-yàq ay rabak yooyu yu fay jóge la, wala lañ fa defoon ci liggéey ba di toj la. Ba tey ku def gàllaaj sa kër gént am lu naan la dindil gàllaaj gi, loolu gaa ya fa dëkk te gàllaaj ga di leen sonal la, ñoo lay junj loolu. Kon mbokk yi, takk-takk yi ma la fi may yu am solo la, yu mat a jàpp la ci wàll woowu, te bari na lool li muy daje, bari na lool gént yu mel ni nit ñi di ko fa gént, te boobu ñàkk a waajal seen bopp la ci kër ga ak ñàkk fa def gàllaaj ak yu mel noonu, ndax dañuy jàpp ne dañuy ñëw rek dëkk noonu, fekk nag déedéet. Ndax lii ma lay wax léeg-léeg nga gis ko ci appartement yi yu ko fay gént, léeg-léeg nga gis ko ci kër yi, léeg-léeg sax ñu mel ne gaa yi nekk bitim réew di la ko wax ci kër yi dëkk foofa, ndax bare bi tubaab yi kër yu bari jinne la, te ñoom xam nga daanaka xamuñu gàllaaj, dañuy ñëw rek dëkk. Bu ko defee yu mel noonu nag dangay jànkonte ak moom, wala yow ci sa jëm bopp bu fekkee danga fa am appartement, xañ na doo fa mën a gas suul nag, waaye man ngay takk. Yooyu yëpp yu ñu war a bàyyi xel la te lu mën a indi gàllankoor nit ki la. Kon mbokk mi, ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal, bokk na it ci li koy yëkkati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.